Xaalid Ibnu Walid daf daan gént, yonent bi ne ko: "A'uuzu bi kalimatillahi taammaati min ghadabihi wa iqaabihi wa sharri ibaadihi wa min hamazaati shayaatini wa an yahduruni." Abdullah ibn Omar day dem ci këram, doomam yi nga xam ne kiiwaguñ, dafa koy bind takkal leen ko. Boo bëggee ma tafal la xadis bi léegi, bu wér a wér la. Ñaareel bi, salafu saalih, imaam Ahmad, bu nit ëmbaan jafe am doom jafe ko, daf koy bindal. Maa ngi ak moom it, boo ko bëggee ma tafal la ko. Alxuraan la koy bindal, ma ngi tàmm bismillah wa billah wa ala rasulillah, daal di bind ay aaya alxuraan, def ko ci ndox, bu ko defee ñu jox ko ci mu naan, raay ci biir bi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Léegi bu dee gëm na xadis, gëm na waxu salafu saale, man moom maa ngi affaire yéegi na ne ma tafal rek, ma taf ko, liiral ko ko, firil ko ko, ba xam borom xam-xam yooyu nga xam ne ñëpp nangu nañ seen xam-xam, ñëpp nangu nañ ne ci alxuraan ak sunna lañ nekkoon, dafay juuyoo ak ñoom. Ku mel ni par exemple Ibn Taymiya, moom it nit bu daan bori daf koy bindal wa yaa ardu bla'i maaki wa yaa samaawu axlihi wa xiidal maa wa xudiya lamru. Bu ko defee daf ko koy bindal, bori gi daal di arrêté. Ku mel ni Ibnu Xayim, li may wax ma ngi ci Madaariju Saalikiin, nit bu amaan yenn tawat yi dafa lay bindal bismillahi farrat wa bismillahi xalat wa bismillahi marrat. Bu ko defee nga def ko ci ay kayit, boo xëyee naan benn kayit. Léegi damaa xamul ndax boroom xam-xam yi nga xam ne nangu nañ seen xam-xam, moom dafa juuyoo ak ñoom, ak bu boobaa moom lan mooy nekk dalila. Maa ngi daane boobu, bu ma laajee référence yi léegi ma tafal ko ko, maa ngi moom sama téléphone. Ñaareel bi, bu boobu kiyee yonent Yàlla Muusa bi ñuy dikkee naan ko waxal ñu suñ boroom, moom daf leen, Yàlla daf leen wax ngeen rey aw nag moom. Léegi nag
woowu Man de xam naa quoi, man sama du ma ñëw si laa bi billaay kii kay yàqal na ma sama nelaw ci ay toppale kese quoi. Ñii ay caaxaankat yi, ay njabar naan yeneen yi dañ doon njabar ak vraiment. Yow saa xaw ma kan moo ma invité woon si laa bi, mais su ma xamoon ne mbiru njabar yii la, kii di taxal ay yeneen ak ay saxaaba ci ay affaire njabar yi, wax dëgg fa Yàlla moom du ma ñëw si laa.
Non, li may wax xadis la de,
Man ñëw fi juste pour jàllale message.
Te may ma tuuti, Ibrahima, may ma tuuti loolu. Léegi déedéet, Mouhamed, déglu ma, Mouhamed, déglu ma.
Ñëw fii ñii nekk fii di wax ay waxu njabar ak kii
Mouhamed, yow déglu ma. Mouhamed, yow doo nekkul Yàlla nga. Mouhamed, déglul.
Kii nu mu tuddati? Ak Tijaani, ak Tijaani nag, yow yaa moom sa laay.
Voilà, loolu laa bëgg a leeral. Léegi yow Mouhamed, yow.
Ngir Yàlla, defal naa ko rek.
Ma tëj sama micro.
Ndànk waay, ndànk waay.
Tëj micro.
Ah.
Mohamed, ñun dañuy waxtaan rek.
Déglu tuuti rek, déglu leen tuuti nag, ma am lu ma leeral. Ma déglu, ma am lu ma leeral. Mouhamed, yow Yàlla ngay xeex, yow Yàlla ngay lii nii, nee nga yow Yàlla rek ngay lii nii kay. Xanaa war ngaa am dënn bu yaatu. Ñun ñii ay bu la neexee nga ne ay njibarkat lañ, nga ñëw nga dimbali ñu ci, ñu am suñuy question laaj la. Mais sëñ bi nag, yow tamit da ngaa war a yaatu dënn. Nee nga yow Yàlla moo ci Yàlla da ngay dox, alxuraan da ngay dund. Sëñ bi, ñu am suñuy question, ñun ay njibarkat lañ. Léegi bu la neexee nga ne ay njibarkat lañ. Léegi ñun nag njibarkat yi ñëw nañ di la laaj ci alxuraan wala ci ay ahadis nabi sallallahu alayhi wasallam, leeralal ñu, c'est simple. Jarul ngay naan ay nii njibarkat yi nangam nangam.
Waaw.
Li nga xas ni jaru ko, yow leeralal ñu rek.
Nga baal ma, ñun duñ ay njabarkat de, dañoo ñëw di laaj, dañoo gisoon lu ñu jaaxal, nga indi lu bees. Sa micro dafa tëjee, sa micro dafa tëjee, Mohamed.
Léegi may leen ko tuuti mu nooy.
Sa micro dafa tëjee.
Alhamdulilah, macha Allah. Ma am ni nga xam ne maanaam war naa ko moom, ma résumé ko daal incha Allah ci ni nga xam ne nit ki war na ko ñaane, parce que sànq am na ñu may déglu, wax naa leen téere baaxul, ndomba baaxul, fas baaxul, laat baaxul, xurafaat baaxul, alxuraan du lu ñuy sangoo. Léegi ñooñu boo leen ko waxee rek dem bàyyi leen fi, du ñu comprendre nan la ñuy utiliser daal. Maanaam boo ñëwee si alxuraan, Yàlla subhanahu wa taala ñaan la jàngale, mais ñaan dimension la boo xam ne fokk nit ki am ni mu taxawee ci diggante ma boromam, muy ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu koy may. Loolu dinaa ko expliquer ba pare. Li ci njëkk mooy nit ki fokk mu taxawee li Yàlla subhanahu wa taala di wax verset 85 bi ne a nekk Al Imran daan. Yàlla subhanahu wa taala dafay wax naan: wa man yabtaghi gayra al islami diinan, mu ne falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Mu ne képp ku jàpp wala nga reconnaître beneen diine, beneen diine bu bokkul ak diine islam, dañ lay bàyyi ak moom, alaxira boo ñëwee da ngay perte. Diine islam boobu nag nan la ci nit ki di nekkee? Mooy li Yàlla subhanahu wa taala di wax 208 suratul Baqara. Yàlla subhanahu wa taala dafay wax naan yaa ayyuhal
Mohamed, Mohamed, Non, Mohamed, defal loolu laa bëgg a leeral.
man laajuma loolu.
Non, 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 xoolal Mohamed, yow tamit na defal naa ñun depuis sànq, déglu leen ma tuuti. Depuis sànq dañoo jël suñu temps di la déglu. Xoolal, man dama fee nekk depuis 22 heures xaw ma toog di la déglu. Yaa ngi dégg, boo fi naree nekkaat di lii nii, nit ñi question moo instant yii nii place question moo dugg.
Waaw.
Am waay bu la laaj ne la ah Seydina Xaalid ibn Walid daan na def nangam lii lii ñu defal ko lii. Waa lii nii Abdullah ibn Amr daan na def nangam lii nii, mais yow loo tontu ci loolu? Bu dee am na yow gëm nga def tontu ci rek, c'est simple.
Da may wax Da ngay dàq hadis bi wala da ngay weddi li saxaaba bi def? Loolu laa bëgg a dimbali ma rek.
Ma tontu ci mu gaaw, ma tontu ci mu gaaw. Tontu bi mooy waxu kii di wax nii waxul dëgg, day tuumaal yeneen bi de pour mu gaaw.
Def ma grand écran, def ma grand.
Comprendre nga? Léegi boo ñëwee ci côté ñaan laay
Non, def ma grand écran ma wane hadis bi.
Boo ñëwee ci ñaan laa expliqué jàmm bi nan la war a ñaane.
Waaw, xaaral.
Mohamed, defal nànk. Mohamed, defal nànk.
Dama ne dama lay wan hadis bi, man du samay wax.
La quoi.
Ñu dégloonte waay, baax na si trop.
Non, jërëjëf, man maa ngi xam naa maa ngi wàcc live bi. Bu dee comme dañuy waxtaan di leeral bi ñuy tëj suñuy micro, non, def leen nag.
Yaay modérateur bi de.
Non, dama bëgg bu dee damay modéré ñuy tëj sama micro.
Yéen xam naa nañ.
Ah, mais tamit lii da ngay waar bi. Mouhamed dafa war a déglu comme que dañ koy laaj na teewlu ko. Moom nee na lii kii li mu wax wérul, day tuumaal lii lii kay na leer.
Hadis baa ngi nii, nama def grand écran bu baax, ma wan ko ko. Mohamed, man waxuma samay wax de, damaa bëgg nga gindi ma rek, ndax dañoo gis loo xam ne dafa wuute.
C'est simple wala.
Gis nga hadis bi ma ngi nii, référence yëpp ngi. Ma ngi fi. Gars yi tàppate wu leen de, man déggatuma sama bopp de.
Waaw, waxal, mu ngi lay déglu de.
Waaw, ana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yuallimuhum min al faza'i, jamonoy njàqare yooyu da leen di jàngal a'uuzu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqaabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahduruni fa innaha, mu ne lay lan tadurru, lii boo ko defee doo loru. Wa kaana Abdullah Ibnu Omar, gis nga Abdullah Ibnu Amr mi anamu ana sa waay radiyallahu anhu yuallimuha man balaga min waladihi wa man lam yablugh. Waaw, léegi mu ne wa kaana Abdullah ibn Amr, Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu kaana yuallimuha man balaga min waladihi, koo xam ne nii majeur nga ci say doom dala koy jàngal. Wa man lam yablugh minhum, dégg nga, koo xam ne nii kiiwul nag lu muy def, katabaha fi sakki, daf koy bind ci ab kii, summa allaqaha fi hunuqi, mu takkal la ko ci sa baat. Man nag damaa bëggoon xam ndax day weddi saxaaba bii nga xam ne Abdullah ibn Omar, doomi Seydina Omar, moo def lii, wala moom day indi loo xam ne nii da koy daaj di wax lu wér, wala mu dàq xadis bi. Te lii bokkut ak li imaam Ahmad ibn Hanbal def. Te loolu boo demee ci Madaariju Saalikin da ngay fekk kii nettali ko, da ngay fekk Ibnu Xayim nettali ko ne boo bëggee tamit ma tafal la boobu. Moo nekk nii wala du moom kii bind Mohamed bi.
Ma ok, ma kii tuuti nuñ ko wax de, ma nuñ ko wax de, ma modéré tuuti. Mohamed, man maa la invité ne la ñëwal parce que dama gis say émission, am na yoo xam ne da nga koy dàq, te am na ñoo xamante ne tamit da ngaa wuuteeg ñoom ci gis-gisin ak doxalin. Loolu képp la, mais indiw ma la fi pour maanaam nit ñi di la nuñ ko wax, di la vexé wala dara, mais ñoom ay jullit lañ comme yow. Xam nga tey bu fekkee da nga ne dama sukkandiku ci aaya sàngam ba dàq lii, keneen ne man kat sukkandiku naa ci aaya nangam wala xadis nangam ba saxal lii may saxal, kooku yow war nga mën a am wax dëgg fi macha Allah yaatu dënn ba ah ne ko ah yow kat fii kon si naa la bàyyi ak moom.
Waaw, lii benn la.
Ñoom bu ñu waxee ba pare initié.
Alhamdulilah.
Bu dee gëm nga tamit waxi borom xam-xam.
yow nga andi li nga xam ne moom mooy say argument mu jeex.
Ma indil la waxi borom xam-xam.
Maanaam Voilà.
Alhamdulilah, macha Allah. Li may wax mooy déedéet, yow bi may invité bi may invité waxoo ma woon ne.
Loolu képp la.
bi may invité, xam nga lan nga ma wax?
Maanaam yow
Mooy da nga maa invité pour, da nga maa bëgg a invité pour ma, yow bi may invité da nga ma ne da nga may invité pour ma wax ci message bi, ñii la may wax ak li ñii di wax comme Yàlla ak Yàlla yi. Man mbiru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laay wax, ñii mbiru njabarkat lañ may wax. Man ñëw ma fi pour défendre njabar. Kii mbiru njabarkat la may wax, ay takk téere, suul galaaj, suul bukki, suul bukki. Man nekkuma ci monde boobu. Gis nga, man dama nekk ci lu dëgër loo xam ne virgule benn jaamu Yàlla mënu koo dindi ci li ma nekk nii. Yéen ngeen comprendre ki ngeen wax rek. Gis nga comme ça bu waa Yéen ñëpp 2552 yi nga gis nii, wallahi mën naa débat ak ñoom, te li may wax virgule dindi, te lu nit wax mën naa ko dajji teg ko fële.
Léegi Mohamed. 254 la.
Man ci programme laa toog di ko wax.
Léegi man dama lay ñaan, dama lay ñaan.
Ñii nga may wax ni ay njabarkat bii naan ay Seydina Omar ak ay Abdoulaye Yéen comprendre sax ngeen waxal.
Mohamed, man dama lay ñaan. Mohamed, dama lay ñaan.
Man fii ba suba mën naa wax ak yéen, te li ma wax mën naa wax aay boo xam ne su ma ko waxee du ma ko waxaat, te li may wax laa la virgule nit du ko ci dindi.
ndànk rek. Li nga wax lépp dëgg la. Ndànk rek dañuy waxtaan.
Waaw, loolu laa bëgg ngeen xam ko. Man xamal laa nekkoon sama bëgg-bëgg mooy ma jàllale nan la ñuy ñaanee, su ma paree ma bàyyi leen fii ngeen continuer seen njabar yi, parce que man li ngeen wax
Dëgg la, dëgg la.
Ñëw ah mën naa ñëw ma wàcc ma wàcc
mënu dugg sama
Ndiaye, dimbale ma daaneel fii rek.
ma
Ndiaye, dimbale ma ma daaneel fii rek.
Mohamed, da ngay xaar.
Mohamed, dama lay ñaan.
Waaw, Ibra Fall, xoolal, damay wàcc, damay wàcc, damay wàcc laa.
Ndiaye, ñëwal, Ndiaye, ñëwal.
Ndiaye, ngir Yàlla.
Damay wàcc, damay wàcc dem.
Ndiaye, man dama hadis bi ci laay
Ibra Fall, yow musu xoolal, dama lay ñaan.
Ndiaye.